Gannaaw bu ñu ko jëlee ci biir marché poisson bi, daal di ko toxal ci wet gi lu toll ci 22 at ci ren, ñi di yëngu ci wàllum transformation de produits halieutiques fii ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen ñoo ngi jànkonte ak ay jafe-jafe yu métti ci seen bërëbu liggéeyukaay.
Ñu ngi fay liggéey tamit ak jafe-jafe, ndax fi mu nekk nii amuñu benn sécurité, amul fii. Loo liggéey bàyyi ko si biti, mbaam ko it nañ ko lekk wala nit ñi jaar fi jël si.
Liggéey bi moom, wax dëgg, jën amut. Bu tayee ñu am, bu ëllëgee ñu am, bu ëllëgee duñ liggéey. Waaye mbaam yi moom sonal nañ ñu lool, luñ fi liggéey ñu yàq ko.
Marché baa ngi nii, amul benn jën. Loo fi li tey, loo jënd keesu 3000, xam nga ne jigéen mënu koo jël de ko keccax. Soo ko jëlee de ko keccax itam doo si am dara. Fi mu nekk nii ñu ngi fay liggéey ak jafe-jafe, ndax am na ñoo xam ne tey jii ñoo fi yore seen kër yi, seen jëkkër dafa wàññeeku, ñu nekk fi di daan seen doole, amuñu dara. Fi mu nekk nii loolu yëpp ku ñu si jàppale ñu jël. Ndox amut, dara amut. Gis nga place bi fii amul ndox, amul ndox, amul courant.
Gardien bi nekk ci site bi moo ngi leeral ni ay jàmbaar ñoo nekk foofee, war nañ leen jàppale bu baax ci ay financement.
Lii mooy seen jafe-jafe ñoom, ak ndimbal loo xamante ne li war nañoo am seen yëfi bopp yoo xamante ne dañuy dem di ci jël jën, di ci indi, di ci jaay, donte dañ leen koy lebal, ñu defal leen ko ëllëgee gi si biir fu ñu jaayee fu ne di def ay pare, parce que kii leb am occasion di dem ci banque yi di fa jël ay 50 000 ak 10 000 francs, boo ko joxee xaalis mu liggéey fay la. Bu boobaa dana leen jëriñ te dana jëriñ it askanu Kaolack.
Ngir am ay solution ci seeni jafe-jafe moo waral ñoom ñooñee di yëngu ci wàllum transformation di woo autorité yi ngir ñu gën leen taxaw.
Nekk muy Serigne Mboup, waaye ndimbal liñ koy njëkk a lancé mooy bu mënee doxal boppam ba ñëw fii ci domaine Kaolack bii xoolal ko boppam, dana am ndimbal loo xamante ne li dana ko ci def sax loo xam ne du àgg du dana ko weesu njort, parce que kii ñaan borom jën bi ndimbal, boo amee maire bu la dimbale nga sant Yàlla.
Ngir gën a ñoŋal seen liggéey, ñiy yëngu ci wàllu wi ñoo ngi ñaan autorité yi ngir ñu baral seen loxo ci liggéey yi nga xam ne tàmbali nañ ko foofee ci seen diwaan ba.